Ñu fekk si la dafa am. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ak yonent bi. Moom nag dama koy ñaanal Yàlla, ndax moom mii, ah, xëy na dégg naa lu ne, dégg naa lu ne de. Waaw, waaye nag ma sant Yàlla. Maamam bii nga xam ne mooy sama jëkkër, mage na ma 6 at ba ma nekkee ak moom. 6 at, dugg naa ci sama 100 at yu manqué 3 at. Kon nag maa ngi sant Yàlla, boole ci yonent bi, ndax lu nit di def na nga sant sa borom kër. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ah, li ma am ak moom nag, sant naa ko. Yàlla may na mag njaboot ci moom, maa ngi koy sant. Kii déggoon na lu ne, bu dee kër baayam dégg na wayu, dégg na band bi, dégg na lépp. Waaye nag man mi ko yor, gis na ma jigéen laa, waaye nii rek.
Liggéey.
Du mën a dërëm may ma ko, du mën a 15 may ma ko, sama liggéey rek. 39 40 maa ngi liggéey. Itinéraire laa wax ak français ba ñuy xeex. Maa ngi daal sama doole, ndax sama maamam ko liggéeyloo, sama maam moo ma ko liggéeyloo, may liggéey. Gërëm naa ko nag. Sama jëkkër bàyyi may liggéey sama liggéey, di jaay, di def yëpp. Samay doom yëpp a ngi nii, même ndeyam maa leen jàngal liggéey. Bàyyi wala ñu woyu ji, bàyyi wala ñu def lu warul dara. Doom bi ma ci jur, yaa ngi liggéey sa liggéey. Yaay ma ngi ci marché jaay bis dëgg. Keneen a ngi nii di jaay yaawu day ak ñëpp dañuy jaay seeni mango, seeni orange. Kon nag sant naa. Ah, sant naa de. Maa ngi leen di sant nag. Ah, ba Yàlla jëlee ma fi rek.
Yàgg yàgg fi loolu yàgg yàgg.
ankay Ndax déet, ah, loolu ma am li ma am, am na ñoo xam ne amaguñ ko.
Dëgg la.
Waxal dëgg rek.
Incha Allah.
Ah waaw, bu ko Yàlla yokkee, ma gërëm Yàlla rek. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Moom it maa ngi koy gërëm di ko sant. Ndax li tax ma di ko gërëm, bu doon keneen dafay nekk ci kër gi, du takk jabar, du xool jabar, waaye toog na ba takk jabar. Sant naa ko. Dëgg la wala déet?
Dëgg la.
Dama koy sant nag bu baax. Na góorgóorlu nag ba am alalu boppam, li alalu boppam, mu liggéey ba am këru boppam. Ndeyam de jigéen la, liggéey na ba am këram.
Dëgg la.
Ndeyam bii liggéey na ba am këram. Moom mi dama koy ñaanal Yàlla. Ah, yal na ko ko Yàlla def.
Amiin.
Yal na ko ko Yàlla defar ci daraja yonent. Naka jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sall.
Jërëjëf.
Maam bi, kàddu yi nga xamante ne wax nga ko, wax na ko quoi, complicité bi nga xamante ne am nga ko ak sa maam, Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët.
Du gan, du gan. Kii mooy conseil numéro 1. Maanaam moo fondé kii bi quoi, entreprise bi. Si mooy base bi, mooy conseil bi, mooy lépp. Moom lii du gan ci moom, ci ñun quoi. Dañuy tëju di waxtaan, di toog di waxtaan, fépp la ñuy waxtaan.
Mais Zarko, bëggoon nañu ci mois de mars bi, weeru jigéen ñi, kàddu sargal yi nga xamante ne am nga ko di ko dégtal sa soxna.
Non, mois de mars bi mënul neex quoi, parce que xam nga lan moo tax journaliste boobu ñu rey, xam nga dee na, xam nga deewul. Journaliste boobu ñu agressé. May mun a man su ma sañoon jigéen ñëpp dañ koy jël def ko seen slogan mars bi, ndax ñu gën a joxaat cër jigéen. Moo tax mois de mars bi moom, man boog dama part personnel mënul neex ci man, ndax mooy mën a boobu niñ ko def neexul kenn, neexu ma, neexul samay morom, neexul kenn.
Mais en tant que porteur de voix, sànq tamit gis nañ terrain HLM Grand Yoff, am na ay jàppante yu fa nekk, yu fa amoon diggante ci ñooñu Khalifa Sall ak ñuy fare ci Ousmane Sonko ak yooyu ci biir terrain bi, jàppante yu métti, en tant que porteur
Ah waaw, loolu moom man moom loolu du ma ci wax quoi. Moom gis nga, ñun Sénégal, ñun jeunesse Sénégal dañu war a yeewu, ñu xam ni Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Macky Sall, ñoom moomuñu town bi. Dëkk bi ñun sénégalais ñoo ko moom te dañ ko bokk. Ñun ñëpp dañ ci am wàll. Gis nga ñun bu ñu ñàkkee fulla ba ñuy dem di def naka sudul noonu suñu dëkk, après ñun ñoo fiy dee rek. Benn Zarko wala benn policier di jam bal mu dee, ñu jooy ko benn une semaine, wala kenn fële ñu jam ko bal mu dee, ñu jooy ko benn une semaine mu jeex. Ban njëriñ la am? Mais ñoom, est-ce que ñoom ñoo tabax dëkk bi? Nañu waxante dëgg quoi. Ñoom dañu judd fekk ko fi. Non, ñun ñoo fi njëkkoon nekk, ñoom Abdou Diouf. Après Abdou Diouf dem, Laye Wade ñëw.
Laay waat dem, Macky Sall ñëw. Mais Macky Sall bu demee, keneen nay ñëw. Keneen kooku bu ñëwee itam, bu toogee, bu demee, keneen nay ñëw. Pourquoi ñu war a xeex nar a tirante pistolet pour ñoom? Dañu bëgg defar suñu dëkk. Mais la moo tax mënuñu concerté wu, toog waxtaan, defar suñu dëkk? Bu fekkente ne ñun ñëpp ay sénégalais lañu, bu dee ay sénégalais lañu, dañ ne ay sénégalais lañu, nañu toog waxtaan. Gis nga, dëkk waxtaan moo koy defar, du guerre, du xeex. Bu dee ñoom ñëpp dañ ne intérêt Sénégal kese moo leen yëkkati, parce que nee nañ Sénégal am na ay ressources yu fi génn. Léegi lan moo tax ñu bëgg guerre? Nañu toog waxtaanee ressource boobu, defar Sénégal, après ñëpp nekk ci jàmm. Mais lan moo tax ñuy guerre ak ñuy xeex? Parce que ku ci nekk sa intérêt personnel ngay xeexal. Loolu kese la. Buñ ñu rey, buñ ñu fàtte, nañ toog waxtaanee Sénégal, coow li jeex. Ñoom moomu nunu yee ku nekk président, ñu xam ne moom la ko Yàlla def. Punto pelota, tío, que no rayes la gente, que hablar tanto así tal y tal no tienes importante, tío. Lo que es más importante que ellos todos se sientan una silla y hablar. ¿Para qué? Para nu may jàmm. Ñun jàmm la ñu bëgg. Bu dee ay Sénégal, nañ toog defar dëkk bi te bàyyi coow, détail yu ñàkk fayda yi. Loolu kese la quoi.
Ñu lay jaajëfal bu baax.
Yeah, peace and love, man. Nga xam mu fori yi ñàkk fayda, ñëw interview di sax ay titin.